Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm si suñu télévision Kifne TV, di leen wax ni namoon nañ leen suñu émission Seral sa xol ci nabi. Wax dëgg Yàlla, nekkoon ci yitte yi ak yenn préparation yi moo taxoon ngeen gëj ak ñoo gis, mais ginnaaw loolu, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di leen ziyaare bu baax, di leen wax ni bu leen fàtte di abonné wu suñu chaîne bi, di kontaan si ñi nga xamante ne si ñoo ngi seetaan vidéo yi, di commenter, di aimer. Ku si mel ni Aïssatou Signane depuis de la Maroc, ñoo ngi lay bégee bu baax a baax, yaa ñi nga xamante ni si ku si mel ni Waly Sène ak képp ki nga xamante ni si bu seetaanee day commenter rek, ñoo ngi lay bégee. Waa ñu jógee nag ci lu tedd muy guddik Mawlid Nabi, waa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni si Yàlla moom rek la yëg. Liy firndeel loolu da leen woon ni rek, ginnaaw ba ñu màggalee guddi gi ci fajar gi rek, climat bi si saa si dafa changé. Ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla, seddaay bi dugg ci fajar gi, ñi nga xamante ne yow màggal yonent ba pare, seddaay bi amul woon. Waa loolu rek day wane ni Yàlla ku yëg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax Muhammad ibn Abdullahi, ku ko màggal màgg, ku ko màggalul Yàlla màggal ko. Waaw, nitu Yàlla yi aussi dañ koy màggal. Kon loolu lañ leen andi loon, ñu dugal leen suñu premier clip. Clip bi nag dañ ciy may suñu xarit yi, ku si mel ni Maxtaar Ngom, ñoo ngi lay bégee bu baax, di la ziyaare, di ko may aussi sama gars yi nga xamante ne si ñoo ngi liggéey ci Kifne TV bi yëpp, ñoo ngi leen koy may. Waaye nag duñ ko fàtte di wax rek saa su ne, di ko may sunu tante Siga Diouf ak xaritam Fatmata Ka, ñoo ngi leen di bégee bu baax. Waa di ko may tamit sama yaay, sama xarit, sama téer Mina Bahru Couture, Aminata Ba. Wax dëgg Yàlla, fii moo fi génn tey gàmmu gi, ku xool rek xam ni Massar, wax dëgg Yàlla, neen sànce na. Aminata Ba moo fi génn, di leen wax yee ñëpp nag di leen fa ñawloo. Waa di ñawlu rafet nag, góor ak jigéen ñëpp lay ñawal. Kon dañuy dem seetaan première clip bi te ñëwaat.
Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Mus nañu ko génne moo dem ba réew yi najaraan, añu di ko sànni doj te naan te naan di njabaraan. Alastu bi rabbikum, keroog boobe sunu yonen moo ni bale bayu Fatima, bayu Roqayaay, keroog moo ni bale. Li nuuri kulu nuuru saati xul bi sanaay nuuru nu joomun wa nuuraay samsu wal xamare. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wa mistuqatu lam yura mam bambane walam yura fi siyame.
Kum silihi li joti adama nuuran fiihi munkatiman. Kon Mustafa fanaan na ci xuntu, fanaan ci doj, ànd ak Ababakar. Fanaan na ci xuntu, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar, lu nekk muy daj. Ay xayrul anbiya, xayrul anbiya. Moo tax Bamba noon na, Bamba noon na lee lee yow Xaadim Rasuul kooku nee na bu dee ëpp fit moo la ëpp fit, su dee njàmbaar yonent bi moo ko gën a def ñëpp. Teewul ku ko mosoto njëgal na la, Yàlla sun borom bi lay xool ci yow. Yaay Lamin, yaay Lamin, ay Mustafa, yaay Lamin, yaay Lamin, yaay Lamin, oo kon daal Mustafa mooy Lamin. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Wa innahu is arada Allahu nas atana abana min nurihi ma Maodo nee na ay nuuran bil alami.
Macha Allah, gars yi, ni ngeen ko gisee noonu, Mohamed Ibnu Abdallah, xaatimi nabi, imaamil mursalin, imaamil anbiyaa yi, seydil xawmi, abo Fatimatu, abo Roqiyatu, abo Umu Kalsum, abo Zeynab, abo Abdullahi, abo Xaasim, abo Ibrahima. Waaw, kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa tedd, tedd, tedd ba nga xamante ne si boo ko màggalee rek màgg, comme li ma leen wax sànq, sunu wasile bu tedd bi day wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal léppam. Te wax dëgg Yàlla, li leen di firndeel lool rek mooy keroog rek bi nga xamante ne si tudd turam sa dafa xaram, ki nga xamante ne si moom moo digle ñu caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku dafa xamul rek kuy Moustapha, moo tax mu dugg ci moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy mbégte Yàlla, mooy bushra, waaye it mooy xadabillaahi, mooy meru Yàlla. Waaw, képp ku ko laal rek jàppal ni yow tooñ nga Yàlla, Yàlla mere na la, te bis muy yowmal xiyaamee li nga defoon noonu di nga ko rëccu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digal jullit yi mu ne bu ngeen amee li ngeen xamante ne si da leen a metti, bu ngeen ko mënul fajee ak seen doole, fajee ko seen alal, bu ngeen ko mënul ngeen naqara ko seen xol. Keroog wax dëgg Yàlla, li nga xamante ne si moom woote woon nañ ko fii Sénégal pour xeexal yonent bi fële ci place de l'Obélisque, gis nañ ni jullit yi fii wax dëgg Yàlla bëgg nañ Moustapha, ndax bañ fa demee nit ñi wane nañ bëgg nañ yonent bi, xuloolal nañ ko, taxawal nañ ko si naaj bi, kaasal nañ ko. Waaw, te loolu la Yàlla digle, loolu la Moustapha sallallahu alayhi wa sallam digle. Te képp ku ko def da nga màggal yonent bi, te Moustapha képp ku ko màggal li nga xam ne Yàlla dina la fay bisum dekki ba. Kon gaa yi leen digal ngeen bëgg yonent bi, di julli ci moom lu bari. Te Moustapha na wax dëgg Yàlla, boo ko bëggee waroo iñaan, waroo soxor, waroo rambaaj. Waaw, Moustapha boo ko bëggee da ngay jéem a roy ni mu doon doxalee, ndax moom nee na ki ma bëgg jarul laaj, ki ma bëgg mooy ki nga xamante ne si moo ngi dundal sama sunna. Te képp ku dundal sama sunna nag, man ak moom mbagg ak mbagg ba biir àjjana. Kon gaa yi, yonent bi moo ngi noonu, wax dëgg Yàlla moom mooy lépp Yàlla, moom mooy barakatullahi fil ardi, barke ci kaw suuf Moustapha la, dee leen julli ci moom, moo tax Yàlla amal ñu.
Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy dem àjjana. Ñi nga xamante ni si tamit ñoom ñooy dem safara, yonent bi moo tax ñuy dem safara, ndax yonent bi ku ko noonu safara nga jëm. Kon gars yi dañ leen a dugalal deuxième clip, bu ko defee ngeen barkeelu si, ñu dem rek te ñëwaat.
Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Yonent be. Ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay lay la la yonent be. Way wii de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo waaw waaw. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillahi. Ma tàmbalee di way geru ger ñe Seydina Muhammad. Li tax ma lay way du baat bu neex kay, cofeel gi daw ma sonal. Ehe yonent be. Aslamtu nafsi, yow rekk yaa ma ko jaral, ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ana soppa yonent bi. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man. Yonent ba feeñ na fi Makka yawmul isnayni. Lii lee waral ñuy way di kañ Seydina Muhammad. Ehe yonent be. Ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Guddi 12 ci weeru gamu la juddoone, lii lee ka wér moo waral ñuy gàmmu ngir jëmi Seydina Muhammad. Moo waral waa Medina ñoo teeru wa Seydina Muhammad. Makka dan la daan xeex, xeex nañ ba tey amuñu ndam, moo tax ñu ne woo waaw waaw. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Li tax ma lay way du baat bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Man Mouhamed Alla Diop. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Ahlan bi saaril mawlidi. Li ma leer rul nabiyul amjade. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Seydina Muhammad daanal ko waye Mustafa. Ku mu leer nga jàpp yonent bi. Ñi naan mooy Murtada. Ay waay waay, ñi de naan mooy Muntaxa Seydina Muhammad. Daanan ko woowee Abdul Majid. Ñi naan mooy Abdurahman. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Maa ngi ci yow baloo fay ma fay. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Yeneen bi laa xam ni ku ko yaakaar di nga dajeek moom Seydina Muhammad. Aslamtu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral, ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku Bëgg Seydina Muhammad, li ma leer mu leer nga jàpp Yonent bi.
Macha Allah gars yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Clip boobu jàll nag, dañuy dem ba Grand Dakar fekk fa sunu papa Siñaan ak njabootam gi, ñu leen koy may bu baax. Kii xam ñoo ngi lay bégee di la jaajëfal bu baax. Dem Touba fekk fa sunu nijaay Omar Fall, Ahmed Naar aussi yaa ngi si biir, di ko may aussi waa xayraat yi ak fépp fu xayraat mun a nekk rek ñoo la ko may, ak di ko may képp kuy bégee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Na wax dëgg Yàlla, Kifne TV nag dafa nekk télé boo xamante ne si dafa ñëw si jamono ji pour leeral lépp li nga xamante ne si moo lëndëm te ñu jot ko rek, incha Allahu rabbi di ngeen si jot. Boo ko defee dañ leen di wax bu ngeen amee seen i programme yi nga xamante ne si da ngeen bëgg ku leen ko couvriral, lu si mel ni mariage ak ngénte ak ay gàmmu, wax dëgg Yàlla mën ngeen see jàpp, ngeen woo ñu sunu numéro commercial bi di jàll si suuf. Bu ngeen ñu woowee dinañ leen ko géral. Waaw, di kontaan nag si ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, ba tax na dañ leen di dugalal beneen rek clip ngeen safoo ko, comme que seral sa xol ci doomu Abdallah ji la ñu wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy dund moom, wax dëgg Yàlla doom stress, ndax Moustapha moom mooy anti stress. Mohamed Ibn Abdallah moo tax Yàlla amal lépp, lépp lu baax rek yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Sunu wasila bu tedd bi du ma taay di wax bayit boobu, ndax nee na ko jamaalu jalaalu wa miftaahu li xayrillaahi li kay li rahmatin alamin yaa seydi. Nee na ko yaa taaru, yaa mat, yaa màgg, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag yaay caabi bi nga xamante ne si lépp lu dul Yàlla rek da nga koy ibbi. Mu ne ko lu tax loolu nag mooy yow Yàlla daf laa yónni pour nga nekk suñu yërmande, lépp lu am rek yow yaa tax mu am, yow yaay caabi aljana, yow yaay sangu àdduna ak alaaxira, yow nag yaay sangu waa safar di waa sangu waa aljana. Kon Moustapha moom leen leen di digal ngeen topp ko, ngeen bëgg ko. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko topp rek jub, te ku jub wax dëgg Yàlla, Yàlla dina la fay. Fii ñaara fi nekk, àjjana ak safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy àjjana, lu dul yonent bi rek seytaane la, te seytaane moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bàyyi la naa iblis, idis iblis adowu ko rabbi, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, seytaane noonu Yàlla la. Kon gars yi dañ leen dugale beneen clip ngeen safoo ko, ñu dem te ñëwaat.
Yonent yaa fi gën ci yonent yaa fi mën, sànni la kenn nangu yonent daf daan baale jéeri jéeri woy naa la. Ni doomi Abdalaay ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem, yonent yaa fi gën bilaay. Ne bàyyi Roxaya ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem, yonent yaa fi gën bilaay. Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Yonent ba dawul dafa dawloo jirim la baay, teel naa feeñ teel naa réer yonent ba dem na. Yonent ba dawul dafa dawloo jirim la baay, teel naa feeñ teel naa réer yonent
Waa gars yi, di kontaan si ñëpp. Wax dëgg Yàlla, seral sa xol si nabi la ñu wax. Kon niñ koy def ak yéen saa su ne. Waaw, ñoo ngi jéggalu nag bu baax a baax ci gëj a assisté bi. Wax dëgg Yàlla, nekk ci yitte yi rek. Waaw, te lépp nag ci mbiru télé bi la rek. Di sàkku yéen it si yéen ñaan. Waa, di leen wax ni dee leen ñu partager suñu vidéo yi, am na si solo trop. Ndax wax dëgg Yàlla, seetaan bi ngeen koy seetaan moo ñuy motiver pour ñuy gën a mën a liggéey. Waa, di kontaan nag ci ñëpp. Waa, seral sa xol ci nabi, kon xol yi dafa war a sedd. Kon dañuy yëngalaat tuuti rek, di leen wax ni yéen ñi nga xamante ni si nag yéen a jël seen alal, jël seen jot, jël seen doole, def ko ci li nga xamante ne si moom mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla teral leen, Yàlla teewul leen boppam. Ndax Moustapha moom, wax dëgg Yàlla, loo def ci moom rek Yàlla dala koy fay. Kooku mu amul ma dem te ñëw sax. Boo xoolee seen Ahmadou Bamba, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Moom dafay wax ni képp ki nga xamante ne si moo ngi màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam si sunna, Yàlla daf ñuy wommat jëmale ñu aljana. Kon yéen ñi nga xamante ne si nag yéen a jël seen alal, jël seen doole, jël seen temps def ko ci guddi gi, dañ leen ñaanal Yàlla ngeen mën lu ko raw balaa déwén ci daraja yonent bi. Yàlla ngeen yokk ba yëg ko bi jaay Moustapha, ndax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqillaahi, moom moo gën lépp lu Yàlla bind. Li ma Alaaji Maal di wax nee na yooyu dafa sori. Li mbir tey mbir daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax Yàlla amal lépp. Yàlla dafa jël leeram moom, Yàlla bind ci leer yonent bi, ci leer googu la lépp amee. Wax dëgg Yàlla, kon gaa yi, seral sa xol ci nabi la ñuy wax. Kon dañ leen di dugalal beneen nabien, ngeen seddal seen xol. Bu ko defee dañ ciy may nag bii sunu yaay ak sunu soxna waa Kër Massar gépp, ñu ngi leen koy may, di ko may sama goro yi, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu baax lañ, ñu ngi leen di ziare bu baax aussi. Ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Kii may way njëkkuma ko way. Ku am baat mën a way way yoo ko.
Amuloo aw lay.
Kooku mooy kan?
Yaa Rasulullah.
Yonen bi.
Yonen bi kenn la.
Kenn la.
Xayrul anbiya.
Xayrul anbiya.
Ku ñu bind moo la gën.
Moo la gën.
Yaa Rasulullah.
Yonent bi.
Yonent bi kenn Xayrul anbiya.
Yonent bi kenn la. Anbiya.
Bind moo la gën, moo la gën.
Moo gën ci duniya ak laaxira, moo nuy musal ci sawaara. Ñun de duñ la mosa yamaleek daara, ñoo bëgg nabi yaa Muhammad. Buur Yàlla moo nu war sëgal yonent bi, ku ko gëmul ba faatu des na la mbugal. Allahu akbar, Muhammad mooy doomi Abdallahi ak Aminatun, mooy sunu sak yawmal xiyaam. Yàlla nanu bég ñun gaañi sopp Muhammad, bokk ci xeetam doy na ndam, jëfe sunnaam yilee ta xam farataak yete des ta am sa wasiilawu jàpp ci Muhammad. Jibrilu daana ñëw ci moom, andi xibaari sun borom, saaba ya war ko ne fa moom, xar baax ya feeñ na Muhammad.
Yaa Rasulullah.
Yonent bi, yonent bi kenn la.
Xayrul anbiya.
Xayrul anbiya.
Bind moo la gën. Yaa Rasulullah.
Yonent bi, yonent bi kenn la.
Xayrul anbiya.
Anbiya.
Bind moo la gën, moo la gën.
Noonam ya daanañ ko lëjël, weddi ko ak di ko mbugal, ba Yàlla xëy ne ko doxal, man yónni naa la Muhammad. 40 ci at du ko sore lay woote, gaaña di ko reer, muy muñ bilaay moo gore ba xëy defar ñoo Muhammad. Saaba ya daan nañ ko laalal si jaada muy toog Muhammad, picc ya daan nañ ko keral ci seeni laaf di ko teeral, buy dox ci naaj niir topp ko, muy jël doj ak xeer soppi ko wurus, jinne ak nit topp ko, mooy jenn jëmm Muhammad. Saabu tëddee bët yaay nelaw, xol ba di xol kii moo fi raw. Ma wax ko mag ñi, wax ko ndaw, wax ko ñi reere Muhammad.
Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Yàlla ko def muy rahmatun li alamina nihmato, moo tax ma woote dawatun siran wa jahran ya Muhammad. Seyduna Muhammad dafa baax lool, sawar te jub, maandu, am fulla lool te tabe, kenn du mel ni yaa Muhammad. Yonent bi, yonent bi kenn la. Mos nañ koo génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni xeer naan day njabaraan. Mos nañ ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni xeer naan day njabaraan. Génne nañ ko Màkka ngir bañ diine, bi isni rabbi la dem Madina. Moom fanaan na ci am xunti, fanaan na ci ay xeer, ànd ak Babakar, lu nekk muy daj. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi, moccee ko xayru naasi. Keroog la Yàlla daaneel kéefër, yëkkati lislaam, li doy na tiitar. Ma ne yonent bi amul morom, sama turandoo amul maas, kuñ koy dendaleel xam nga ne dañ lay nax. Màggal leen yonent bi.
Macha Allah, macha Allah. Muxtaaru shafixun saalixun muslixun muhayminun saadixun nixmatullahi. Kooko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy huddan di mahdiyun munirun da'in madoun mujibun mujaabun xaafiyun afuun waliyun xaqun. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di conseiller rek ngeen jàng tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko barkeeloo, donte mënoo leen si lépp, ngeen jàng si 10 sax wala 20 wala 30, ndax turu yonent bi rek nga xam ko rek, wax dëgg Yàlla, yow yaram boobu aram na safara. Kon góorgóorlu leen ci tur yonent yi. Temps bi ngeen am di ko seetaan série yi wala ngeen koy def li nga xamante ne si Yàlla gërëmu ko, mën ngeen a jël seen connexion bi. Wax dëgg Yàlla, léegi boo xoolee lu tax lay du am yowmal xiyam, ndax lépp yomb léegi. Boo demee YouTube, boo bindee les 201 noms du prophète sallallahu alayhi wa sallam, li la ko indil, indil la ko phonétique bi, indil la ko si arabe, indil la voix bi tamit. Boo ko bëggee jàng day yomb. Kon ñoo ngi digal ñëpp ñu jàng ko, ndax Moustapha, wax dëgg Yàlla, baax la def rek, baax. Yaa nuurullaahi nuurul huda taahirun maayin bal xaqullaahi. Muhammad, wax dëgg Yàlla, moom mooy leeru Yàlla, mooy leeru njub, moom moo làpp, moom mooy ki nga xamante ne si nag mooy far bàkkaar yi. Li fi ne dëgg Yàlla la, yonent bi moom dëgg Yàlla la. Ku ko jàpp jub, ku ko jàpp am àjjana, ku ko jàpp am teraanga. Moom mooy teraanga, moom mooy lépp, moom mooy kansul karam yi, banque bi nga xamante ne si mooy banque teraanga yi. Mouhamadou Bouchiri nee na Seydina Mohamed la. Kon gars yi, émission bi ngi nii, ñoo ngi si njeextal bi. Bu ko defee dañ leen di dugalal dernier clip bi. Bii nag, wax dëgg Yàlla, dama ci may sama turandoo Ahmed Fall depuis de la Mauritanie ak njabootam gi yëpp, tata Nabou, tata Soxna ak papa Aydara ak toute la famille Fall daal, ñu ngi leen di béggee. Aussi duma fàtte sama maam Mohamed Abdoulaye Fall, ñoo ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam, yokk teraanga gi, yokk xéwal gi, bàyyee ko fii ba si kanam kanam bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ daal si ñëpp. Ñu dem seetaan léegi clip bi te ñëwaat.
Ya Rabbi Allah.
Macha Allah, gars yi, wax dëgg Yàlla neexoon na trop, yëngu nañ bu baax a baax ci doomi Abdallah ji, ndax moo ko jar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jar a feccal, moo jar a tàntal, moo jar a màggal, ndax moo ñu gënal sunu lépp, sunu wasila bu tedd bi. Wax dëgg Yàlla, moo ñu formé ci yonent bi. Te moom boo xoolee à tout moment rek da doon wax ni moom mooy mindaanu yonent bi, moom jaamu yonent bi la. Am na ci bayti bu muy wax li an na nii xaadimi seydi xaatimul anbiyaa yi Mohammed saahibul buraax Mohammed xayra ummati. Moom day wax ni moom mooy mindaanu yonent bi nga xamante ne si moom mooy sang bi, te moom nag moo tëj 124 000 prophètes yi. Kon yonent jeex na si Seydina Mohamed, yonent dootul amati. Moustapha mooy le sceau des prophètes sallallahu alayhi wa sallam. Bu kenn séntuwaat yonent fenn, ndax Moustapha mooy tëj yonent yi. Moom moo ne Seydi xaatimul anbiyaa yi wa saahibul buraax. Mohamed nag mooy ki nga xamante ne si moom moo waroon ci alburaax ba muy dem ci riñaan ba, moom mooy xayra ummati, moom moo gën ci xeet bi. Kon loolu la ñuy tëjee suñu émission, di gërëm sama caméraman bu tedd bi Al Amin, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. El Hadj Ba bi nga xamante ne si moo ngi si technique bi aussi, ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ko ba mu yëg ko. Di ñaanal waa Kifne TV bi yëpp nag, fu waay mën a nekk, fàttewuñu kenn, Mansour, Ramata Mbaye, Khoudia, toute l'équipe daal, ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Kon gars yi, dañ leen jox dig daje ba vendredi prochain, incha Allah. Asalaamualeykum wa.
Leen maam Bani Haasim yaay seen geer yonnen man du Abdallah.